Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Dafa am nit yoo xam ne dañuy faral di dal ci suñu mag yu baax yi. Ñu ngi koy gën a defee ci li ñu gis ci internet bi daal la ñuy nekk di daal yëkk lu ne daal, lu bon lu ne dinañ ko yëkk suñu ay mag yu baax, suñu mag yu baax yoo xam ne daal daanaka def nañ lu am solo loo xam ne du dañ ci diine ji. Ban jàngat nga am si mbir moomu ak ñooñu itam loo leen di wax ñuy def li ni mel?
Waaw, wallahi loolu ñëpp a ko ñaawlu, ñëpp a ko naqarlu. Ah, benn loolu dafa wuute ak njàngaleem lislaam, ndax yonent bi mu ne, dégg nga, naha rasulullah an sabbil amwaat kufu an masaawi mawtaakum. Yooyu yëpp ay xadis la. Yonentu nee na bu kenn ŋàññi nit ku faatu. Waxaat na ne dee leen noppi, bu leen wax ci ñaawtee fi seen way faatu. Kon nit bu doon donte sax defoon na lu ñaaw, mais bu xësee ba génn àdduna, dee googu mu dee protégé na ko. Surtout nag mu dee nit ku faatu bàyyi njaboot. Ikramata doomu Abu Jahal, kere bi mu ñëwee tuub si, ak Abu Jahal li mu yàq ci diine ak li mu lor yonentu, waaye sallallahu alayhi wa sallam teewut kere bi Ikramata tuubee, yonentu bi dafa wax ne mayatuma kenn nag muy toog di nettali yi fi xewoon démb suñ digganteeg Abu Jahal. Bu ko defee nag loolu dama ko yaatal, waaye bu fekkente ne man ñi ma gis ñuy wax ci ñoom lu ñaaw ak ñiy wax ci ñoom lu ñaaw, dëgg-dëgg da ngay jàpp ne rek ñii di wax lu ñaaw li jëme ko ci ñooñu dañoo ñàkk sens. Ñoom ñiy wax lu ñaaw li dañoo ñàkk sens, te it bu ñu tuubul, tuubalut Yàlla ci jëf yooyu, mën nañoo am jafe-jafe ci seen dund, te bu ñu faatoo mën na leen a jural mbugal mu metti seen digg ak seen borom, ndax bàkkaar la. Ngir bu fekkente ne réewu Sénégal mag ñu baax ñi ñu fiy tuddee ay mag ñu baax, dafa am li tàmbalee ci Maulana Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti jëm suuf, mooy ba ci suñ génération bi, ñooñu ay sëriñ lañ, sëriñu suufi yanke. Am ñu leen jiitu ñoo xam ne ay sëriñi daara lañ woon ak i almaami. Bu dee ca Fuuta, almaami Souleymane Baal ak almaami Abdul Qadir Kan, ñoom ilimaan Boubacar Kan, ilimaan yi ci Fuuta ñi ñu tuddee woon almaami motoon nañ 36 almaami yoo xam ne dañu daan toog biir Fuuta yépp, ñu daje tànn ku fi gën a bari xam-xam, ku fi gën a maandu, ku fi gën a jub. Fuuta yépp daal di lay jox kàddu, nga xam ne yaay doon qaadi, lépp daal yaa koy dogal, te loo dogal Fuuta yépp danañ ci jàpp, danañ ci jot, danañ ko jëfandikoo. Mu mel ni benn roi la doon doon. Dawla almaami boobu moo dindi dàq dawla ceddo yi newoon Fuuta ak ñi nga xam ne macha Allah. Kon bu mel ku mel ni almaami Souleymane Baal, ku mel ni almaami Abdul Qadir Kan, almaami Muxtaar Kudeeja Talla, almaami Racine Talla, imaam yooyu nekk nañu ñoo xam ne vraiment liggéey bu sell lañ liggéey ci Fuuta. Gannaaw ñooñu, sëriñ yi ñu ngi tàmbalee ci Cheikh Omar. Ñële it am na génération ku mel ni Maam Masamba Thiam, sëriñ daara bu mag la woon, jàngal ñu bari, ku mel ni sëñ Maxtaar Njaga Isa Jéey ci sanc Kokki, ku mel ni Xaali Amar Fall, dégg nga, ci Pire, ku mel ni Cheikh Mouhamad sëñ Mor Malamine Sarr ca Merina Sarr. Maanaa ay sëriñ daara yu mag yoo xam ne dañu yoroon ay daara ci réew mi. Ñu dem a dem nag ba Cheikh Omar al Fouti feeñ ci wilaaya ak xam-xam, taalif téere Rimaax. Nga xam ne nit boo xamul jëmmam da ngay xool jëfam ak lim fi bàyyi, ay doomam ak liggéeyam.
Cheikh Omar taalif na ay téere yoo xam ne ba tey ji yéem na arab yi ak jàngkat yi. Lii mu def ko ci tasawuf, luy jegale nit ki Yàlla, surtout ci tariqa tijaan. Lii mu def ko ci yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Cheikh Omar liggéey, wax dëgg, defe naa ne li waroon tey ci ku ñëw gannaawam mooy nga ne rabbana agfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman, comme ni ko Yàlla santaane ci Alquran. Yow Yàlla, yal nag ñu jéggal te nga jéggal sunu mbokk yi ñu jiitu woon ci ngëm Yàlla, ndax daf ñu xàllal aw yoon. Gannaaw génération Cheikh Omar, am na génération bu fi jaar, muy ñoom maam Alpha Mayoro Wele, muy Tafsir Maba Jaxu Ba, muy Ceerno Mouhamad Diallo Suɓɓulde. Dégg nga, génération boobu ak ku ñu Alpha Ali Ndongo, ñooñu biñ fi jógee ci la nag génération bii ñëw, muy maam Alxaaji Abdoulaye Niass, maam Amari Ngoone Ndaak Sekk Cene Ba, dégg nga, maam Ahmadou Barro Njigéen Thiès, maam Cheikh Seydil Hadji Malick, maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, maam Limaamu Laay, dégg nga, maam Bukunta Njaasaan, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, akaabir yu baax yooyu, Cheikh Sidiya, Cheikh Al Mahfouz, shurafaa yi nekk Casamance. Ñooñu ñooy mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam ci Sénégal, nekk ay niti suufiyanke. Bu dee dem nga ba nga xam ne yow dangaa wuuteeg ñoom gis-gis, wala sax dem nga ba jàpp ne ñoom dañoo juum, mais xam-xam yaatu na. Ku ndaw danay gis lu ku mag gisul, ku mujj dinay gis lu ku njëkk gisul, weddi wuñ loolu. Xam-xam yokku mën na cee am, surtout jamono bi ñu toll, jumtukaay yi jafe na. Waaye nag ku Yàlla may wilaayatu bokk la koo xam ne dangaa jàng rek ci téere yi. Man ngaa jàng di wax ba xotteeku, sa wax du am benn njëriñ. Am koo xam ne mën naa am njàngam sorewut, mais lu mu wax rek mu am njëriñ, lu mu wax rek mu jeexital ci xoli jaami Yàlla yi. Te mag ñi noonu lañ meloon, ndax mën naa am na ci ñoo xam ne ci ñoom dañoo bëri xam-xam lool, bind ay téere yoo xam ne ku leen gis doo leen yab, ndax da nga xam ne ñii ca jamono booba ay jàngkat lañ. Waaye am ci ñoo xam ne sax xëj na seen àlluwa demewut noonu, mais seen ragal Yàlla ak seen ngëm Yàlla ak seen bëgg yonentu Yàlla Muhammad ak dëggu guñ dëggu, liñ am akas néew ñu téye ko, sellal ko, dem na ba ñu am cër bu rëy ci Yàlla. Kon ñii yeyoowuñu nit di taxaw di leen xas, mbaa leen di ŋaññ, mbaa leen di wax lu ñaaw. Te ñoom li Yàlla wax ci xadiisul qudsi te imaamul Buxaari génne ko: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi. Képp ku ma noonul waliyu Yàlla, man Yàlla déclaré naa la guerre. Wax naa nag ne Sénégal dañu toll ci jamono boo xam ne nit ñi ñu ci bëri xamuñ fuñ jógee, xamuñ fuñ jëm. Ñu ci bëri dañoo réere seen cosaan. Benn bi ci des mooy li ñuy wax nag dafa naane geenam, te nag mu ngi doon naane ci boppam, mais buñ demee ba nag naane ci geenam nag, àdduna bi day tukki. Buñ demee ba ñi newoon ci kanam nekk ci gannaaw, ñi nekkoon ci gannaaw nekk ci kanam, yonent waxoon na bu loolu demee ba am rek, xamal ne pencum Yàlla taxaw na, àdduna tukki na. Iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantadiri saa. Buñ jëlee mbir wéer ko ci ñu ko yeyoowul, na nga xaar pencum Yàlla. Fii dañ fee toll woon jamono boo xam ne réew mi yëpp benn bopp la woon, ndax lislaam bi fi nekkoon ñoom ñëpp ñoo bokkoon pas-pas ci wàllu tawxiid. Ñu ngi amoon lu ñu tuddee al aqida al ashariya. Ñoo bokkoon itam, dégg nga, benn fiq bu ñuy jaamoo Yàlla, mooy fiqhu Malik, muy fiq buñ tibbe ci Alquran ak sunna si yonent bi. Imam Malik daan toog ci jàkka yonent bi di jàngale. Ñu bokk benn tariqa, muy tariqatu tasawuf, donte kii tudd na Qaadir, kii tudd Tijaan, kii tudd Murit, kii tudd Laayeen, mais ñoom ñëpp seen turuq yooyu ñu ngi ko ballale rek ci tasawuful Junaydi. Bu boobaa nag manta ñàkk moos ay njuumte. Mbooloo mu ne Am na ñu ëppal, loolu bu ko kenn weddi. Mbooloo mu ne, kuréel bu ne am na ñu ëppal. Ña ëppal ñooña, seen ëppal ga bokkul ak la ka indi mbir ma indi woon. Bu boobaa sax boo demee bay critiquer, seetal ñu ëppal ñi, wala ñi nga xam ne kilifa gi nga xam ne moom moo tàllaloon yoon wii xàll ko, fam jaaroon dañu koy askanoo te jaar feneen. Bu boobaa ñooña nit mën ngaa wax ak ñoom ci teggin, leeral. Waaye nag ñi nga xam ne xàlloon na yoon wi ci njub ak ci mbaax ak ci xam-xam ak ci dëgg, dëgg-dëgg kenn yeewut dal ci seen ko.
Lu si bëri sax boo déggee attaques yi ñu leen def, dañ naan peut-être dañoo am lu ñu sos si diine ji, dañuy bidaa ak yi ni mel.
Xam nga affaire bidaa moom ak sunna, loolu yëpp mooy li ma wax rek, nag dafa naa ne geenam. Xam nga diine ji dafa am ñu bëri ñu ciy wax te xamuñu baatu bidaa. Bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw, kooku boroom xam-xam yi bind nañ ci. Mais rek li ma lay mën a tënkal mooy ne bu fekkente ne lépp luñ sos ci diine réer la, kon jàppal ne diine ji fi mu ne nii ñëpp a réer. Amul kenn ku nekkul ci luñ sos, amul kenn koo xam ne amul bidaa booy def. Kaaba, aj màkk gi ñuy wax nii, boo demoon tey jàng téere yu jëkk yi, nan lañ la waxee woon ne noonu la màkk mel ak aj màkk ak yooyu, boo demee lépp a soppeeku, dañ ko moderniser waat mu ànd ak jamono. Ma jox la benn misaal: yonentu bi alayhi salaatu wasalaam musta julli naafila weeru koor dajale mbooloo, jiital benn imaam muy jiite. Loolu yonentu mësu koo def, bidaa la. Yonentu mësta dajale jullit ñi bésu 27 bi ñuy tuddee laylatul qadr wala laylatul xatm, ñuy daje ci jàkka di mottali kaamilu alquran, di ñaan, kenn di ñaan, ñëpp di wax ci ko. Loolu mësta am ci jamono yonentu, mësta am ci jamono Seydina Aboubacar, ci jamono Seydina Omar. Toog na sax ay at gannaaw gi loolu door a am. Te lii boo delloo ci téere sunna yi da nga ko fa fekk mu leer nañ. Mais loolu kenn waxut ne bidaa la, ndax jubluwaay bi la, maanaam maqsad. Lii ñuy wax ni tariqa yeeg sëriñ si, loolu dara nekku ci bidaa, ndax sëriñ bi indiwut diine bu bees. Boo demee Touba doo fa fekk ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy yonent bi, doo fekk xasidaam yi ñu ne mooy alquran. Boo demee Tiwaawoon doo fekk mukk ne Seydi Hadj Malick mooy yonentu yàlla Muhammad. Dañu lay naan taalif na téere ci yonent bi, xilaasu zahab fi sirati xayril arab, wax na ci yonent bi nangam nangam. Sëñ Bamba ñu ne xasidaam yi mu ngi ko tibbee ci alquran. Boo dem Medina Baye nga fekk fa ñu naan la Baye Niass mooy yonentu yàlla Muhammad. Dañu naan Baye Niass kat nee na moom kenn gënu koo bëgg yonent bi, kenn gënu koo xam yonent bi, nangam nangam. Boo demee ci magam maam Khalifa Niass noonu, boo demee ci kon amu fi kenn ku fi woote ne damaa indi diine bu bees wala damaa indi téere bu bees. Kon ñi woote yëpp ci woote yonentu yàlla Muhammad lañ woote. Léegi nag li des mooy déggin yi. Dama ne nag ñun li ñu wuute, diine ji yëpp li ñu wuute dafa tuuti. Nañ fa baalante. Li nga xam ne dëppoo nañ fa, nañ ci ànd. Ndax Sénégal bu njëkk dinaa dama leen di wax ne benn daara ji moo fi newoon, mooy daara ji nga xam ne ñetti tomb yooyu lañ ñuy jàngale: pas-pasu lashariya, fiqhu malikiya, tariqa suufiya. Léegi nag ñu dem ba léegi réew mi am ñaari école yu fi dugg yu bokkul ak yooyu. Benn bi ñu koy wax salafiya, benn bi ñu koy wax chia. Léegi ñaar yi dugg nañ ci réew ñun xamuñu leen woon, dañ leen daan dégg. Ñun bu njëkk xalaatuñu woon ne ab jullit ñeme naa taxaw ne jullit laa ba pare wax lu ñaaw ci Seydina Abubakrin mbaa ci Seydina Omar mbaa ci Soxna Aïcha, te loolu chia yi dañ koy def. Mais nag it biñ demee ba jàng chia, fekk nañ ne chia kat mat na 20 kuréel ak nangam. Am na ci juróom-ñetti kuréel yoo xam ne waa lislaam yëpp kenn ci ñoom jubóowul ak ñoom. Am ci yoo xam ne nag dañuy maslaha ak ñoom. Léegi nag kuréel yooyu nga xamante ne nii dugg nañ fii ci réew mi, bépp kuréel boo xam ne du ci xas Abubakrin, du ci xas Umar, du ci xas Aïcha, du ci tuutal yonent bi, du ne Jibril dafa juum, mais bëgg nañ daal Seydina Ali ak njabootam, bëgg nañ waa kër yonent bi, mais nañ leen nangul ne ay jullit lañ, ñu maslaha ak ñoom, siq ak ñoom jàmm.
Ñu doxal seen mbir, ñu doxal suñu mbir. Fa nga xam ne dañ faa wuute ak ñoom, duñ fa dugg, duñ leen roy ca loola. Ñoom itam fi ñu wuute ak ñun, ñu bañ caa dugg, bañ ñoo diikan. Mu jeex. Salafiya ñoom itam kuréel lañ boo xam ne dañu naan alquran ak sunna ci la ñuy attewoo. Amuñu sëriñ, amuñu mazhab. Loolu lañ ñu jox comme adresse. Mais boo demee ba ci biir, da ngay fekk ne loolu bokkul ak li ñu wax. Ñoom it dañoo am ay sëriñ. Te loolu tey jii am na ay nit ñoo xam ne boo leen tuddoon wax ci ñoom dara rek ñu tëb. Kon ñooñu ñooy seeni sëriñ, ku mel ni Muhammad ibnu Abdul Wahab, dégg nga, ak sax ñu mujj ñii, ku mel ni Albani, ku mel ni Bun Baaz, ku mel ni Ushaymini, yaa ngi dégg, ku mel ni Salih Fawzanul Fawzan. Waaye bu dee ca ndey mbill ga mooy Ibnu Taymiyat. Kooku mooy seen imaam bu mag bi nga xam ne xam-xamam ak i téeréem moom la ñu jël, dégg nga, tasaare ko. Muhammad Ibnu Abdul Wahab bi mu ñëwee bokk ak moom xalaat, beesalaat téere Ibnu Taymiya yi. Léegi nag ñu jël ñaar ñooñu ak ñi ma tudd ci gannaaw ak ñi mel ni ñoom, ñu formé loolu, defar seeni école, defar seeni waxkat, defar seeni xale. Ñoom weddi suufiyanke yi rek mooy seen daanaka ngër bi gën a kowe. Maanaam daal suufiyanke yi moom mooy nit Yàlla yi, sëriñ si, borom tariqa yi. Ñoom daal lépp lu ñu wax dara du ci dëgg rek. Ñoom loolu mooy seen principe. Lépp loo xam ne tey jii ab suufi wax na ko du dëgg. Lépp lu suufi def baaxut. Suufi daal manta baax, manta nekk ku jub, manta nekk ku ragal Yàlla. Ñoom itam loolu mooy seen maanaa oote, mooy seen jëfalin, seeni nit ci yooyu lañ ne. Bu boobaa nag loolu moo indi jafe-jafe yi. Bu ko defee ñoom ñooñu di def loolu nag, yooyu ñuy def dafa am base buñ ko teg, mais ñi jàng te xam, xam nañ ne dafa am lu ne ci gannaaw. Ñenn ñi xam nañu ne am na lu ne ci gannaaw, ñuy liggéeyal ñooñu. Ñenn ñi ci des ay innocent lañ, xamuñu li xew, dañ leen a naxe adresse alquran ak sunna, ñu jàpp ne ñu ngi ci alquran ak sunna, fekk dafa am leneen lu ne ci suuf. Ñooñu mooy beneen kuréel bi. Ñooñu nag seen yàq-yàq yaatu na, ndax li président Senghor waxoon ñoom Cheikh Ibrahim Niass: Sénégal mënuma leen a def, mënuma leen a génne ci l'islam, mais dinaa leen def faux musulman. Danaa bàyyi tur bi rek des fi, mais ruuxul islam génn ci seen xoli njaboot. Mag ñi ne ko loolu mënoo ko, mais xaw na ci réussir, ndax tey sénégalaise boo gis muy jigéen tey jullit, doo ko gis mukk jàpp na kii doomi jullit. Da ngay jàpp na kii benn doomu tubaab bu jógee France la wala Amérique. Kenn du muuru, kenn du sol lu jot, fegu amut, ragal Yàlla amut, maandu amut, lu bëree bëri. Te loolu ñoom itam biñ ñëwee mënuñoo génne nit ñi ñu bàyyi seen sëriñ si, mais dañu fexe ba yàq pas-pasi nit ñi, ba pas-pas yi oyof, ba taalibe bu dëggu am pas-pas bu wér ci sëriñam yombatul. Bu boobaa nag ñu may nit ñi fit pour ñuy dal ci sëriñ si. Bu boobaa ci ngay gis nag nit ñi nga xamante ne ni amuñu bopp, amuñu genn, seen xel ñorul, wala dañu réew, kenn yaru leen. Ñoom it bu ñu toogee, comme réseaux sociaux yi dafa yomb, wax ci yomb na, tëju ci seen biir nekk wala ñu nekk bitim réew, lu nekk ñu di ko wax nit ñi. Fekk na loolu amul njëriñ. Li amoon njëriñ mooy boo amee xam-xam, am gis-gis, am dégg-dégg, da ngay fexe nga indil ko sa waa réew ñu jëriñoo ko, mais nekkul ne da ngay xas kilifa yu baax yi di leen wax lu ñaaw. Te réseaux sociaux toujours, waxuma la sax chaîne YouTube yeeg yooyu, waaye WhatsApp kese rek nit war na di ci teey, ndax dafa nekk loo xam ne wax arab yi dañ ne jiraaxaatu sinaani laha iltiaamun wala yaltaamu ma jaraxa lisaanu. Mu ne fett bu jamee dina metti, mais bu yàggee dina wér. Mu ne waaye làmmeñ lu mu jam loola dootul wér, jam-jamu làmmeñ du wér. Léegi nag loolu mooy ndax tey jii boo dee da nga yore WhatsApp, boo meree rek ci saa si mën ngaa wax, ndax yaa ngi ko yor, mu ngi la jege. Te boo waxee léegi benn message boobu mën nañ koo transférer, mu partager ko, àdduna bi yëpp jot ci. Moo tax maanaam affaire internet bi na ci nit ku ne di tey.
Boo meree, defal li yonent bi santaane woon. Dégg nga, bul gaaw rek dem wax. Boo waxee mën ngaa toj réew mi. Waxuma la ak nag seenu internet boo xam ne bu xësee ba dugg dootul génn ba yawmal qiyaamati. Kon nit ku nekk na teey, di peese waxam, di ko segg, di wax loo xam ne buñ ko tegalee ci biir bàmmeelam dana ci kontaan, dana ko gërëm bu dajeek Borom subhanahu wa taala.
Cheikh Aboubacar Ba At-Tidjani, la mooy nekk sa kaddu gu mujj ci suñu waxtaan bi?
Wallaay, sama kàddu gu mujj ci waxtaan bi mooy dénk sama bopp, dénk jullit ñëpp ñu ragal Yàlla te topp Yàlla te jaamu Yàlla te rafetal sunu ay jikko, sunu biir, ñu bëggante, yéenante jàmm, fexe sunu réew mi jëm kanam. Képp koo xam ne nekk nga fi njiitu réew, ñu jàppale la ba li nga bëgg a liggéey nga liggéey ko. Képp koo xamante ne ni am nga xalaat bu rafet wala am nga xam-xam bu sell, nga daal di koy indi, joxe ko ndax ñu jëriñu. Réew mi am na pétrole, am na gaz, am na phosphate, am na lu bëri. Am nañu itam noonu ñu amee gaz ci zahir ak pétrole, noonu lañ ko amee ci baatin. Am nañu ay kilifa diine, am nañu ay wali yu Yàlla, am nañu ay boroomi xam-xam, am nañu ay téere yoo xam ne doomi réew mi ñoo ko taalif ci façon fànn bu ne. Ñu jéem a tasaare loolu, ñu jëriñoo ko, fexe suñu réew mi jëm kanam. Ñu fexe ndaw ñi ñu gën a bàyyi xel, delloo seen xel, am yar, am teggin, jox mag ñi cër. Gone bu bëggee barke day fonk mag, gone bu bëggee gudd fan day fonk mag. Jigéen ñi ñu nangoo sëy te nangoo jaamu Yàlla ci seen sëy yi, te nangoo fonk seen jëkkër yi, te ñu bàyyi ñaan baat, bàyyi tas. Lii man mooy li nga xam ne moom laa am ci lu may wax. Ñu yar njaboot gi ci lislaam. Kenn ku ne ci ñun, fexeel ba sa njaboot nga yar leen ci lislaam, fexeel sa njaboot nga yar leen ñu jàng alquran, yar leen ci julli, yar leen ci sollu jot, yar leen ci dëggu, bàyyi fen ak wor. Yooyu yëpp ñu fexe ba dindi ko ci jikkoy sunu njaboot. Bu ñu defee lii rek, Yàlla mën nañu dimbale réew mi jëm kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam, Cheikh Aboubacar Ba At-Tidjani. Macha Allah, waxtaan bi am na solo, am na solo lool, te yaakaar naa dina jur njëriñ ci ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyee xel. Di la jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal itam mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyee xel si Jàmm ji Info. Di leen jox dig daje lu yàggul ak beneen invité ci beneen sujet. Jaa ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.